Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sang bi, maa ngi lay nuyu di la ziar. Yaa ngi ci jàmm ba defoo dara? Arikàlla. Waaw, léegi ñun dafa am waxtaan boo xam ne bëggoon nañ ko waxtaan jëmale ko ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, doon gëstu di laaj, ndaxte dañ ne xam-xam doyut, foo ko mën a amee rek ak foo ko mën di jëlee rek doyut. Léegi nag ñu bëggoon a laaj ci jaar-jaaru Baye Niass. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bëggoon a laaj ci jaar-jaaru Baye Niass, lan mooy diggante Baye Niass ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak lan la Baye indi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Waaw, loolu am na solo. Ginnaaw ba sant Yàlla, julli ci Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbooleem Muhammad salaam. Ñu commencé si alhamdu mutlaqan li saatil baari, summa salaamuna ala al muxtaari basurul wujudi siru suhuni markazil anwaari, markazil asraari, majmal anwaar xaqadiri wa miqdaari asim. Salawatullahi wa salaamuhu ala sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin Abdullah. Nga ba sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu nuyu ñëpp, leen ndokkeel. Ñu ngi sëriñ Mawlana Cheikh Islam barikati anham ci wala suñu sëriñ nga xamante ni mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane borom Fass, mooy borom xatmitu. Baay Ñas radiyallahu anhu, mbiram lépp jàngale ak jàngale moo tax Baay ak Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baay dafa jël léppam jox ko Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baay wax ne: inni itaqatu rasulillahi mustanidan mislan wa maana wa ma arju siwa sanadi. Baay mu ne man jàpp naa Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy suma wéeruwaay, te yaakaaruma am na keneen ku ñuy wéeru ku Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Baay ne qad ahbabtu hatta arani kuntuhu, waaye wa rabbi lam yaxlu makaana wala waqta.
Macha Allah.
Mu ne man bëgg naa Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba sax gis na maay moom, booba Yàlla amal ko place, amal ko waxtu. Gaa yi bëri loolu ngi firi, mais dañuy jum ci firi bi. Lam la wax, Baay dana lam la wax, lam day dàq lam wala mu la. Kon Baay dane booba xam naa ne Yàlla doo amal place, doo am waxtu, ndax place nekk fi, Yàlla nekk fi, loolu dafa jom si jaam bi. Kon Yàlla kese moo fi ne. Yàlla du fi ne place am, waxtu am, déedéet. Yàlla rek fi ne. Kon ana place, ana waxtu? Kon place amul, waxtu amul, li fi nekk mooy jëm Yàlla yi. Jëm Yàlla yi dafa am ay tëjaliyaat. Kon tëjaliyaat awlu, am tëjaliyaat laaxiru, am tëjaliyaat saahir, am tëjaliyaat baatinu, am tëjaliyaat baatinu baatinu. Kon ala kulli haal, ñun ñëpp war nañoo mën a xam lan mooy tëjaliyaat yi. Ku ko xamul ku ne rek, xamal ne yow sa xam-xamal ci bilaay dina si jëm Yàlla. Ala kulli haal, Baay li indi mooy faydu. Faydu nag bu ñu waxee mooy loo xam ne day bëgg. Waaw, looy bëgg mooy loo xam ne comme bu dee boo xam ne nga jël def ndox nga wax nu muy bàyyee ko noonu. Yéen faydu noonu la mel. Moo tax Baay wax ne naa la muraadu man qad ataani awwalan wa aaxiran yaa awwalan yaa aaxiran. Baay mu ne ñi ma bëgg, ñi ma ñëwal yëpp am nañ seen bëgg-bëgg. Su njëkk ak ñu mujj ñëpp am nañ seen bëgg-bëgg. Kon ala kulli haal, nit ñi dañuy faral di wax ñett yi. Mooy mahjóob, maccoob, xaarif billah. Mahjóob baaxul, maccoob baaxul. Lan moo baax? Xaarif billah. Mahjóob mooy jaam kese, jaam kese neexul. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na jaam, te boobu nekk bu jaam bu sant Yàlla. Ndax subhaana lazi asra bi abdihi la ko wax. Bi ñëwee ba ñëwee la koy wax innahu kaana abdan. Kon jaam bi sant Yàlla la ko Yàlla wax. Kon mahjóob jaam kese la, foofu pay boobu neexul. Léegi nag maccoob nag mooy jaam, mooy Yàlla kese. Yàllaay kese ñu ngi koy wax waaye neexul. Yàllaay kese neexul. Ndax Yàllaay kese jaam du fa am. Tax Yàllaay kese boo fa nekkee, ay yaa xam pay Yàlla ba, pay Yàlla ba taxaw fa amul benn njëriñ. Bàyyi ne foofu du taxawukaay. Moo tax Bàyyi ne awsika yaa maccoobun allah tarxala xawaatina ilaa xatxala allah tarxala min xaddamin yaa xaddamin fa inna saaka soxla ma ñun. Bàyyi mu ne yow maccu bi, maa ngi lay dénk bul sa xaalis mukk dégg ko ak ci pay Yàlla bi. Ndax pay Yàlla bi si nga mën a xaalis ba maanaam ba mën a ñëw ci pay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon yow maccu bi da nga béy ko ci pay Yàlla bi, na nga ñëw ci pay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Alxuraan dina wala aaxiratu xayrun lakum minal uulaa. Bu mujj bi moo gën bu njëkk bi. Kon pay Yàlla bi moo gën, kon pay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën pay Yàlla bi. Ndax Yàlla li mu amoon lépp da koo jël jox ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa, dinaa jox ba mu doyal. Kon Yàlla lépp lu mu amoon da koo jël jox ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu ne Yàlla dafa ñàkk, ki am mooy yonent Yàlla, fekk Yàlla moo am lépp, waaye da koo jël jox ko yonent bi. Kon moo tax yonent bi mooy joxe. Kon lu waaye bu bëgg rek bëgg yonent bi, moo tax Yàlla mu ne ñu man yuti'i rasul faqad ataa Allah. Ku topp ci rek topp nga Yàlla. Man ngaa topp Yàlla te doo topp yonent bi. Waaye kon ku topp yonent bi rek topp nga Yàlla. Kon ala kulli haal, xaaral ma arrêté ko.
Waaw, bisimilah sang bi, ñu ngi lay dellu di la ziar. Wax ji dafa daggoon.
Waaw, liñ bëgg laajte at mottali ko mooy masjud ak arifatu billaahi. Waaw, loolu daal lañ bëggoon nga ràññee, nga tojal ñu ko, ndaxte man dafa am loo xam ne yéem na ma si mbiram Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, te yéem na si ñu bëri, ndaxte Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ñu bëri dañ ne moom maxrifa fii la ko fekkoon, fii la ko fekk bi muy ñëw, fii la ko fekkoon si baayam, fii la ko fekkoon si ay ñi nga xamante ni ñoo jamaano woon ak baayam, ki nga xamante ni moom mooy maam Borom Touba ak ki nga xamante ni moom mooy maam Alaaji Malick Si radiyallahu anhu. Ñooñu ponkal yooyu yëpp nga xam ne ay leader lañu woon, ay magul islam lañu, ay nit diine yu mag lañu woon, ba nga xamante ni képp ko nga xam ne nekkoon si diine rek boo jànkuwante ñoom yaa leen di bàyyi xel. Te ñooñu ñu waxoon ne ñoom ñëpp ñu ngi fekk fi lañ fekk maarifatu billaahi, waaye maarifatu billaahi boobu ñu fekkoon fi ñoom doon nañ ko dund si li ñu wax, si lu taarix wax, ñun ñoom doon nañ ko dund ndax xamoon nañ ko, te ñoom ñoom bind nañ ci, junj nañ ko. Waaye nag Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moom bi mu ñëwee moom dafa indi faydu. Léegi faydu boobu mu indi, léegi moom maarifatu billaahi mi ngi si biir faydu, xaarifatu billaahi mi ngi si biir faydu. Léegi nag loolu lañ bëggoon nga faram fàcceel ji ko, tojal ñu ko, ndaxte moom moom mujj ñëw, moom moom mujj si doomu baayam yi, moo si gënoon a doon xale, waaye bi mu ñëwee moom moo indi li nga xamante ni moom mooy faydu. Te may dégg ñu ne moom zikkarkat la woon si biir Léona Niassène foofu, da doon zikkar foofu. Léegi bi ko faydu bi feeñoo nag, moom si la xamalee jaam yi ne leen li nga xamante ni Yàlla jox na ko, moom mi ngi si loxoom, jógee si loxo Cheikh Tidiane. Waaye nag ñun am na loo xamante ni moom des nañ see leer, ñu ne woon danañ janoog sëriñ bi laaj ko, moom mu xamal ñi si ñu gën see gindeeku, ndaxte ku xamul daal dafa war a laajte ba xam mën a gindeeku, ndaxte ñu xamul ñu bëri ñàkk a xam moom moo leen di dugal si li nga xamante ni moom mooy wax ji ñaaw ji ñuy wax, wala nga xamante ni mooy wax dingat, te waxi dingat dingat kenn waru ko, kenn wutu dingat. Ndaxte dégg naa si masala ñu ne Maam Alaaji Malick Si nee na képp koo xamante ni jeexul xam-xam rek waru dingat. Kon nit ñi buñ jàngi téere yi, buñ xamul rek nañ jàngi téere yi, buñ mënta jàngi téere yi nañ màndu. Waaw, léegi sëriñ bi ñu bëggoon laajte la nga waxal ci waxtaan lañu si loolu.
Waaw, macha Allah, sa wax am na solo trop. Ku xamul dangaa war a maandu wala nga laajte, fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun.
Dëgg la.
Yàlla dane Laaj leen.
Continuer rek. Waaw.
Ahla zikri.
Continuer rek.
Waaw, ahlu zikri rek bu ñu ko waxee mooy ñi nga xam ne mooy ñooñ ñi sikar baatu laa ilaaha illallah, mooy ahlu zikri. Kon ala kulli haal ñun ñëpp li ñu war mooy ñu dellu ci alquran ak sunna. Xam nga ahlu zikri bokkul ahlu qiraa. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dana ko iqra, jàngal, inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkar, waaye wala zikrullaahi akbar. Kon sikkar ak jàng du benn. Yàlla laaj ñi sikar mooy ñi wax baatu laa ilaaha illallah, ñooñu ngay laaj. Moo tax Yàlla ne fa'lam annahu laa ilaaha illallah wastaghfir li zanbik. Kon ala kulli haal ñun ñëpp nañ jëlee, nañ dellu ci Yàlla. Daa ngi radiyallahu anhu dafa ñëw indi faydu, mais bàyyi fi la xam-xam maarifa. Xam-xam maarifa ca nubuwa dafa am ko yoroon, ci wilaaya am ko yor, ñoo jot xilaafa am ko yor. Ci nubuwa ko yor mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bu ñu ci wilaaya Cheikh Tidiane, bu ñu ci xilaafa, kon bàyyi mooy yore xam-xam maarifatu billah, mooy balal xam-xam bi. Bu ko defee jaam yëpp moom it bàyyi xamal leen yëpp lañ ci Yàlla. Ndax wa laqad aatayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. Yàlla neen jox na yonent Yàlla Ibrahima njub ci njëkk. Waaw, kon xam-xamu njub boobu Yàlla jox na yonent Yàlla Ibrahima ci ësal, moom la Yàlla jox Baay Ñas ci ëbët. Ala kulli haal, moo tax Baay ñëw ne fala aarifun ila bi baabi waaqifun, kay mënta xam Yàlla lu tax nga taxaw sama bunt man maa saraam, parce que Baay moo yore mbootu laa ilaaha illallaah. Moo tax mu ne rafaatu liwaawu diini bi sikri saadiqan wa wuddi wa sikri kaana fi qalbi raasiqa. Mu ne man Baay yëkkati naa drapeau islam, waaye maa ngi ko yëkkatee si tudd Yàlla. Kon tudd Yàlla googu nag Baay Ñas radiyallaahu anhu mu gisee ci laa ilaaha illallaah muy drapeau islam. Kon ñun ñëpp nañu omar jëm ci Baay Ñas, moo omar jàmm yëpp ko ci Yàlla. Ndax man lam yanal maarifata rahmaani axmaaru daat madal asmaani xalaqtu saqaq li yaxbuduni yax nii li yaxbuduni yaxalfuni. Yàlla Baay Ñas wax na ne képp koo xam ne dund nga ba dee te xamoo Yàlla, sa dund pat na. Raxmaani la wax, raxmaani mooy Seexu Tijaani. Kon ko dund ba dee te xamoo Seexu Tijaani, yow sa dund pat na. Waaw, ndax Baay Ñas de la wax ne man bët may xool doomu aadama, kenn woo xool doomu aadama di ko bañ, te fekk bàyyi Seexu Tijaan rek léegi si jaam bi. Moo tax mu ne fa sayqi mazharu saadu rabbi, waaye wa aynul ayni aynu Abil Abbas. Bàyyi mu ne sama neen Seexu Tijaan mooy feeñu waaye jëm Yàlla ji, waaye man sama jëmm ji nag mooy jëmmi Seexu Tijaan. Kon xalaa kulli xaal jëmmi Baay mooy jëmmi Seexu Tijaan, mboolem jëmm yi seen jëmm yëpp mooy jëmmi ma Sana Ahmad Tijaan radiyallaahu anhu. Moo tax Baay mu ne fa huwa nabiyyu lazi lawlaahu maa xalaqa rahmaan insan wa jinnan, waaye baxru anbiya. Nee na bu taxatoo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kon duñ bind Seexu Tijaan, parce que yonent Yàlla Muhammad mooy ruu, Seexu Tijaan mooy yaram. Kon bu taxatoon ruu, Yàlla du bind yaram. Kon ruu, njëriñu ruu mooy yaram am ruu, ndax ruu ci biir yaram lay dundee. Ndax tey ruu bu gën a ci yaram, Yaram dootu am benn njëriñ, ruu tamit dootu am njëriñ, ndax ruu pour mu am njëriñ foog mu dugg ci yaram, mooy njëriñu ruu. Kon ala kulli haal ñun ñëpp nañ delloo suñu xel ci Yàlla, delloo suñu xel ci Yàlla, ndax delloo sa xel ci Yàlla mooy tax ma yegg ci Yàlla bi. Kon ala kulli haal maa ngi woon ci diggante Mahjóob Majsoob xaari billah. Nga wax naa nee naa la Mahjóob neexut mooy jaam kese, Majsoob neexut mooy Yàlla kese, xaarif billah mooy neex, mooy Yàlla ak jaam bi. Ndax bi nga gis dañ ne maa Yàlla rek, wëbët di julli di woor, kon yaa ngi jaamu, da ngay nekk Yàlla pare nekk jaam bi. Fekk mu loolu mënoo ko nekk go xaarif billah, ndax jaam bi ci boppam mooy taxawaayu maqaamam jëm Yàlla ji. Moo tax bàyyi mu radiyallaahu anhu mu ne jaam bi, maanaam xalifa Yàlla bi ak Yàlla ci boppam du ñu ñaar, kenn lañ. Yàlla dëggal loolu ne wallaahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduuhu. Kon jëmmi kon xalifa Yàlla bi mooy yonent Yàlla Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam. Moo tax bàyyi mu ne xalifatullaahi fil ardi man ra'aakum faqad ra'a Rabbul bariyati. Bàyyi ne xalifa Yàlla bi ci kaw suuf, ñu ne am ne képp koo gis, gis nga Yàlla borom jaam bi. Kon Yàlla borom jaam bi ak xalifa Yàlla bi duñ ñaar, kenn lañ. Yonent Yàlla Muhammad sallam mooy xalifa Yàlla bi ci kaw suuf. Ci jamono nubuwwat paase na, wilaaya ñëw, Seexu Tijaan fu ñëw bàyyi ngeen. Kon ala kulli haal keneen du fi, keneen mën fi woote lu gën a foor xalifa Yàlla pour ba ma Mawlana Cheikh Alaaji Ibrahima radiyallaahu anhu. Man ngaa woote ne xutb, maqaama xutb, mais xutb yëpp bàyyi moo leen tëbb. Te parce que bàyyi moo tax ci maqaamam fardu jaama. Fardu jaama nag bu ñu waxee mooy lëmbe adduna bi tout, mu ne dun aadam el na ko sóori. Ala kulli haal kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahima barakatu arab. Bàyyi maqaamam passé na maqaama xutb, taalibe Baay sax passé na maqaama xutb, ndax Baay moo ne liggéeyal ma mooy karaama, amul karaama gi gën a rëy liggéeyal ma. Kon liggéeyal Baay karaama gën a rëy. Kon liggéeyal Baay moo gën a mag xutbu samaan, nekk taalibe Baay moo gën a mag xutbu samaan. Kon ala kulli haal nañ nekk taalibe Baay, nañ nekk taalibe Cheikh Tidiane, loolu rek mu am solo. Moo tax Baay bu dee maa baxa rasuli wa sahabi misla min qaadi, waaye Cheikh Tidiane moxtabu wilaaya bi. Baay mu ne ginnaaw yonent yi ak sahaaba yi amul ku gën Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane moo fi gën ginnaaw yonent yi ak sahaaba yi. Ndax parce que moom Cheikh Tidiane mooy moxtabu wilaaya, moo tëj wilaaya bi. Nga def fee ca daaw salaam seydi Alaaji Ahmad Ndaw, tagg na Cheikh Tidiane wa kullu waliyin taxta aqdaama seyxina wa fa in qila ayna qadmu qutbu Ahmada. Mu ne bépp waliyu rek Cheikh Tidiane teg na la ñaari ndëggum yii, moom Alaaji Ahmad Ndaw moo wax Farouk, macha Allah. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla dëgëral njaboot si barke Cheikh Tidiane. Mu ne man boo ma laajee ana kan moo tëj waaw waliyu yi, dama naan Cheikh Tidiane moo tëj waliyu yi. Kon ala kulli haal Cheikh Tidiane moomu nag moo suñu sëriñ, moo suñu royukaay, moo suñu lépp. Képp koo xam ne dem nga jël nga baat teg ko ci kaw Cheikh Tidiane, ñun ay taalibeem danañ jëfante ak yow. Nit daal da ngay maandu, maandu ci sëriñ jàmbur, loolu dafa am solo. Kon Cheikh Tidiane moom am la bàyyi wax na xalifatu xutbi fi xelmi wa marfati ahlan wa sahlan fa safa hada seexu suuqa demi. Bàyyi mu ne xalifa, mu ne Cheikh Tidiane mooy njiitu xutbi yi ci xam-xamu maarifa ak xam-xamu sariya. Mu ne ko Cheikh Tidiane ñu ngi lay ndokkeel, dal la jàmm. Yow borom ñaari ndëgg yi, yow mi gis ñaari ndëgg yi, teg ko ci mboolem waliyu Yàlla. Moo tax bàyyi ni ko naanal Tijaani abi xabaar aayaat yi, waaye xad faaza minhaa xutba bi karaamaati. Bàyyi mu ne sama sëriñ Cheikh Tidiane am na ay karaama yoo xam ne nii képp ku texe rek yaa ngi texe ci karaama yooyu. Kon maanaam xutbu yi, bépp xutbu bu texe rek ci Yàlla, yaa ngi texe ci maqaamam Cheikh Tidiane yi. Kon ala kulli haal Cheikh Tidiane moomu nag moo tax bàyyi wooy ko ne hubbu sayxi Tijaani xaraka qalbi, waaye fii yoo xam ne dooman li sayxi baaw. Bàyyi mu ne bëgg Seexu Tijaan bëtt na sama xol bi. Allahu akbar. Ne bëgg Seexu Tijaan mu bëtt xolam. Waaw, xaraka qalbi, waaye fii xum mi dooman, xam naa Seexu Tijaan dund xam dund ko sax la, man du ma dee, damay sax di bëgg Seexu Tijaan. Dooman li fii xibaaw. Maanaam man bëgg gi ma bëgg Seexu Tijaan nekk lu jeex, day sax. Moo tax ala kulli haal kon moo tax bàyyi sax yi inni sukkuraani xam ni xawaawu, waaye anzilu hubbi fii hum safa aw. Bàyyi mu ne yow sama àndandoo bi, yow mi may ŋaññi, di ma doole bëgg gi ma bëgg Seexu Tijaan, mu ne naan man bàyyi damaa dof ak damaa déedéet. Bàyyi mu ne xanaa xam ne man damaa man si bëgg Seexu Tijaan. Yow mi may yedd si bëgg Seexu Tijaan, yow mi yaa am problème, man am benn problème. Ala innahum humu safa walakin laa ya'lamuun. Man dara daluma, bëgg Seexu Tijaan rek moo ma dal. Moo tax bàyyi mu ne xatta nafsi asq ahmadu sayxi, waaye wa raja i ba'da fanaa baqaaw. Bàyyi mu ne man Seexu, man mu ne man bàyyi am naa ci weer ci Seexu Tijaan, rey naa sama bopp ci bëgg Seexu Tijaan. Bàyyi mu ne waaye maa ngi am yaakaar ginnaaw bu ma jeex dak ci Yàlla bi, Mu ne maa ngi am yaakaar am baqaa bu wër ci pays Cheikh Tidiane. Pays Cheikh Tidiane ak pays Ndiaye moo xam ne benn rek mooy noonu naasu benn pays rek, benn pays kese moo am Tidiane mooy naasu, mooy xaalamul asbaab. Te xaalamul asbaab mooy pays Cheikh Tidiane. Xaalamul naas mooy pays Ndiaye moo sa salaam mu ngi mel ni nga ruu ci biir yaram na yaram ci yaram ci biir ruu.
Macha Allah.
Benn la, amul tàqali ko. Kon lu fi baax rek ci mbaax la bàyyi la, lu fi jub ci mbaaxu Cheikh Tidiane la. Ba seen mbokk Mouhamed Thiam moo ko def ndeysaan, mu ngi jégalu bu baax a baax a baax lu fiy jub nag.
Macha Allah. Waaye sëriñ bi doguñ la, sëriñ bi doguñ la sax balaa émission bi di jeex. Léegi ñun daal Maolana Cheikh Ibrahima Niass moom ay mbiram boo ko seet di ko gëstu, moom jaaxal nañu lool, jaaxal nañu trop trop trop. Ndaxte da ngay wax ne Cheikh Ibrahima Niass boo gëstu ay mbiram, waxuma la nga doon ki nga xamante ni mën nga jàng téere yi, waaye bu dul ki nga xam ne dafa jàng téere yi sax, ñu lay jox ay Oscar ngay wirdo ak ngay toog di xaatir ak ngay liggéeyal di gis ay feeñuwaayam. Yow da ngay dem ba xam ne Maolana Cheikh Ibrahima Niass mi ma asko Maolana asko Cheikh Ibrahima Niass rek la. Da ngay dem ba loolu da nga lay jaaxal. Te après Maolana Cheikh Ibrahima Niass moom dafa jël boppam teg ko foo xamante ni moom ku ne xam na fa mu àgg. Ponkal yi fi nekkoon ñëpp, buur yi fi nekkoon, walliw yi fi jaaroon ñëpp, ñëpp xam nañ Cheikh Ibrahima Niass. Am na ñoo xam ne 200 at dégg naa si gannaaw bind nañ ko, maanaam comme faydu bi bind nañ Cheikh Ibrahima Niass, bind nañ faydu bi si kan lay wàcc, bind nañ si ndaw li muy ñaata at lay wàcc, bind nañ turam, bind na fa muy wàcc, bind na dëkk bi mu wàcc, bind na kër gi muy wàcc, bind na ay waajuram. Kooku après 200 at si gannaaw la ko bind. Yaakaar su ma jumu ma taarix bu ma déggee fii Mauritanie fii la dëkk, ab naar sirif la woon, moom bindoon na ko. Léegi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moom léegi kooku te moom taalibeem xamul ko kenn ku dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xamul ko kenn ku dul Cheikh na Ahmed Tidiane. Waaye nag moom boo jaaree si moom jàngay téeréem, jàngay baytam, gëstu rek, moom da nga xam moom kan la ak nit kan la ak nit lan la. Waaye moom dafa jël boppam, jël ay taalibeem, ay ndawam ñëpp jébbal leen yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jébbal leen Cheikh Tidiane. Yow nag ngay liggéey ba xam Cheikh Ibrahima moom mooy kan. Loolu nag moom jaaxal nañu trop.
Waaw, loolu dina yéeme, dina yéeme, du yéeme, parce que loolu yëpp alquran la. Xaalam bil qalami dafa am ak xaalam insaan maam la. Li nga jàng si xalima bokkul li ngay jàng ak si téere. Déedéet, bokkul. Xam-xam ñaar la. Fa am zahir am baatin. Bàyyi nga si zahir rek. Fu mu dëkk. Waaw. Fu mu juddoo. Ci papa ma Abdoulaye. Ci yaayam ak jànq. Lii mooy zahir bàyyi. Waaye xale Baay Ñas nit dund ko. Ndaxte bàyyi ne bi kën si di xal kuntu xabata xarufi te xaraka min saatiri maa kaasa.
Doguma la, moo tax ma dégg Babacar Thiam mi ngi wax mu ne bàyyi mu ne turi zaahiram yi mi ngi nii, lim na tur yu bëri. Mu ne lim li ay alquran am si kaamil bi, mu ne loolu la Baye Niass am si ay tur. Mu ne turu zaahir yaa ngi noonu, waaye turu baatin yi kenn ñi mu ko tudd.
Waaw, parce que nekkul luñ feeñ, nekkul luñ mën a gis. Moo tax Baye bi ne maa ngi ci kënsu ba man Baye Niass. Kënsu bi mu waxee mooy saatu xabata jëli bu Yàlla dafa benn fay waay. Mu ne sama sur man Baye moo la ñëw ci biir kënsu ba. Moo tax Baye tax ne am naa nas wala afa maamaara ay daal xanaa ni fi indi kula mi hindale bii maay bakk ne maay góor maay lépp la bee ko si Yàlla. Baye tudd Baye Niass mu tudd Ibrahima tudd. Tudd Ibrahima nga ni Baye Niass. Baa tomb la. Lépp looy def nag di nga tomb. Booy bind wala kuy xaar tomb moom da ko def. Ndax bi da nga ko teg nii tomb nga. Benn nga xëcc mu jëm gauche wala droite wala ci kaw wala ci suuf rek. Kon tomb boobu mooy ba xamul looy def te doo indi te doo def bàyyi, parce que mooy suñu bàyyi mooy xam ma jàmm di leen yóbbu ci Yàlla.
Waaw.
Yaa Daawuda innaa ja'alnaaka xalifatan fil ardi. Xalifa Yàlla bi si kaw suuf nag mooy ki xamat jàmm di yóbbu jaami ci Yàlla.
Dëgg la, mooy li nga dëgg la, mooy li nga wax foofu noonu si bind bi, si baat bi, si tomb bi. Dama dégg si bàyyi tuuti Ñas radiyallaahu anhu, moom moo nee na nettali na mu ne ñaar ñoo doon ñu werante, kenn ki ñëw ba si bàyyi na ko bàyyi, dégg naa ñu ne Malick Abdoulaye Niass sa bàyyi yow yaa ko jur. Mu ne bàyyi ree daal na ko kan dof moo wax dof bee waxati loolu. Ñu ne ko waaw. Mu ne Baye Niass na ko wax na dëgg, lépp lu Yàlla bind rek mu ngi ko bindee si man. Mu ne te bañ koy bind maa ngi teew. Te li ma gën a jaaxal ci mbir Baye Niass, Baye lu mu wax rek moo da ko bind. Te Baye li mu bind amul benn walliw boo xamante ni wala ku toog topp ak moom jamaano liir nga ay téeram wala liir nga ay bindam nga woo ko téléphone mbaa nga bind ko na lii déedéet.
Waaw, macha Allah, loolu am na solo. Waaye xam nga Baye Niass bi rek jël laa wax ne am na nooy waxee rek ndeysaan nit ñi dañuy xaw a gis seen bopp ci yenn kaddu yi. Ndax am na ñoo xam ne tey ñoom maanaam Baye Niass ma mel na kenn wax ne boo waxee rek leen doon dëgg rek am ñu gis seen bopp. Ndax Baye li mu doon dëgg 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 xam-xam xaqiqa rek moo la ko mën a wax.
Xam-xamu aqiqa moo la ko mën a wax.
Moo la mën a wax kan mooy.
Macha Allah, macha Allah.
Moo la mën a wax kan mooy Baye Niass ndee la wax ki ëmb yonent bi, ëmb Cheikh Tidiane ca ësal. Ñëw ak ñoom ci ëbbët, wàcc moom ci ëbbët di ëbbët. Mooy maa fexe
Macha Allah, macha Allah.
Bàyyi Bàyyi mooy xatmiya.
Moo tax ma dégg.
Cheikh Tidiane mooy xatmiya, yunti muy day mooy uluhiya. Dama ci dawaay yi uluhiya day daw nubbu ba jeex, dem ci awul wilaaya ñu Cheikh Tidiane. Comme mooy ruba wér day bokk ci ruba wér rek ñëw ci baatinu wilaaya muy xatmiya, day bokk ci xatmiya daw wilaaya ba jeex, daw awul xilaafa, bàyyi ihaat peeg ci awul xilaafa.
Waaw, moo tax ma
Bàyyi peeg ci awul xilaafa, wakkila ci baatinu xilaafa, bàyyi nëbb nag nekk saahibul xatmiya. Kon bàyyi mu ëmb, moo ëpp yonent bi, amul Cheikh Tidiane ci baatinu xilaafa.
Waaye loolu am na ñu koy dégg, dana diis si ñoom de.
Day des ñoom, waaye xam nga tax Alxuraan moo lay loolu: laa tudrikul absaar waaye wa huwa yudrikul absaar. Alxuraan moo ne bët yii, Yàlla moo wax Alxuraan ne bët yii dañuy gis, danañ ma jot man Yàlla, waaye bët yii du ma jot. Ay tamit la Yàlla laa moon ki xam ak ki xamul ñoom, waaye innamaa yazakkaru ulul albaab, Yàlla borom xel lay waxal.
Dëgg la.
Kon yow mi amul xel bokk Yàlla ki am xel rek la, ki am xel rek lay waxal.
Dëgg la.
Kon ay kulli xaal, lépp loo wax muy loo xam ne nit ki mën ko dégg, jàppal ne andu ko mën dégg. Yow mi ko mën dégg sax xam-xam moo gàtt.
Dëgg la.
Gis nga ñii dañu am siwo, ñi am paan, ñi am biron, ñi am barigo, ñi am garangaar, ñi am mbalka, ñi am géej. Piyaay bu noonu mel. Yow mi am siwo nag, nangu la borom paan bi.
Waaye dama dégg si waxtaan Cheikh kii Oustaz Ahmed Ba. Mi ngi waxtaan waxtaan bu am solo. Maa ngi déglu benn kasetam, mi ngi waxtaan di waxtaan di waxtaan bu yàgg, mu ne Baye Niass radiyallahu anhu nee na faydum bi dana dem ba lekk mboolem ku nekk si kaw suuf. Mu ne Baye moo ne dana dem ba jamono koo laal rek, koo laal rek sama taalib lay doon. Mu doon loo xamante ni dégg nañ ko ñun, xam naa nag jaaxaluñu, waaye nag dana am ñoo xam ne dana leen jaaxal buñ ko déggee. Waaye nag man sama gis-gis, lu ma gis mooy ne damay ragg, damay xam ne lu ma njortu man mooy ne dana dem ba jamono, Yàlla nañ ko fekkee, waaye dana dem ba jamono ñëpp dañu bëgg xam Yàlla. Te xam Yàlla dafa doon loo xam ne, xam Yàlla dafa doon loo xam ne lu war, te ñëpp buñ bëggee xam Yàlla, te ñëpp buñ xamee Yàlla rek, mën nañu wax ne kon ñëpp a ngi doon taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Ndaxte Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moom la Yàlla jël jox ko mi faydu ba mu fëggee dënnam bi, da képp koo xamante ni mun a Cheikhu Tidiane mboolem kaasi leer yi nga xam ne yoroon na ko, mu kaasi leer yëpp tey jébbal na ko, teg ko na sama loxo tey jii, mu ngi sama loxo man Baye Niass. Képp koo xamante ni jaaroo si man rek, doo jariñu si mbóot mi Cheikhu Tidiane yoroon. Kon ma yaakaar ne kon bu ñu demee ba jamono képp ko nga xamante ni jariñu nga si mbuutam xam Yàlla ba xam Yàlla rek, kon taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ngay doon. Te Oustaz Ahmed Ba mu ne Baye du waxi caaxaan de, keroog bis penc du taxaw ak borom bi naan maa waxoon li, maa waxoon li amul de. Baye du waxi caaxaan. Te mu ne faydum bi dana dem ba lekk mboolem ku nekk si kaw suuf. Te ñu ngi si faydu Baye bi, foo dem si àddina bi rek mu ngi fa. Waaw, te maa ngi dégg si benn borom xam-xam mu ne boo seetloo, mu ne tarixa tijaan, mu ne tarixa tijaan, mu ne 80% yëpp taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la. Te mu ne benn shérif bu mag moo ko waxoon, benn borom xam-xam bu mag, mu ne taalibe mu ne tarixa tijaan, tarixa Cheikh Ahmad Tijaan bi, mu ne 80% yëpp, mu ne taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la. Waaw.
Waaw, fekk Baye moo yor liy dëgëral tarixa bi. Ginnaaw bi nga jëlee tarixa pare, li koy dëgëral mooy xam Yàlla, mooy faydu bi nga fa faydu bi mooy dëgëral tarixa tijaan. Kon bu ma taalibe Cheikh Tijaan nga war a xam Yàlla. Xam Yàlla ñëpp la war, amul kii amul kaa, nañ xam Yàlla rek. Moo tax Cheikh Tijaan yi koy dina ne ko fattru kan xanka kullu asqaari xaw mi xaaka wir bi inni xale rajaaw. Bàyyi bépp vidéo boo jàppoon rek da nga jël sama vidéo bi, man moom laa yaakaar. Waaye ginnaaw bi ñu joxee Cheikh Tijaan tarixa Tijaan pare, jël ko, lan la wax? Bàyyi gis moo jël faydu mu ma daamat sa xay bu tatara imaam yi taaw ba taaw sa waaw. Bàyyi sax nag borom bi mu leer yi nga xam ne mooy bala mooy yëpp jaam ci Yàlla. Xam-xam rafet mooy leer bi nga xamante ni kum tam si yow rek ngay gis Yàlla. Bàyyi la, bàyyi na moo yor leer boobu di place jaam di leen yóbbu si Yàlla. Ñëpp dañoo war a xam ne maqaama yi ñett kese la: islam, iman, ihsan. Maqaama islam ku fi toog mooy yonent Yàlla Muhammad sallam. Maqaama iman ku fi toog mooy Cheikh Tidiane. Maqaama ihsan ku fi toog mooy Baye. Baye la mën a jël ci ihsan yóbbu la ci ihsaan ihsan. Ak kon islam mooy yonent Yàlla Muhammad sallam, iman mooy Cheikh Tidiane, ihsan mooy Baye, sariya mooy yonent bi, tarixa mooy Cheikh Tidiane, xaqiqa mooy Baye. Alhamdulilah, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ bi.
Suñu bàyyi ngi jaar wér wér.
Jërëjëf sëñ bi.